Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi jul ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xadim Xaadima Rasul, di ñaan suñu Borom bi tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko. Noonu nii la ñuy nuyoo mbooleem kër kilifa diine yi ne ci Sénégal yépp, ci réew mi ak biti réew. Ñaanal leen Yàlla jàmm. Defe naa junjoon naa leen ko, émission bi ñuy am ak yéen ci dimanche ji jot. Démb ci dimanche yi la waroon doon, waaye démb xam naa ni ak jagadi yaram xawoon ñoo jàpp ba tax defuñu ko woon. Loolu moo tax gisu leen ñu démb, waaye ñoo ngi ciy tuub bu baax a baax, ndax jàpp nañ ni chronique bi ñuy def ak yéen ci dimanche ji jot rendez-vous la suñu diggante ak yéen. Tey jii nag ñu bëgg a ñëw waxtaan point yi nga xam ne moom la ñu jàppoon a waxtaanee démb, bu àndee ak dogalu Borom bi. Bëgg nañoo waxtaanee li nga xam ni mooy baraj baraju Mansour Faye gi nga xam ne moom la dëkkee ci aéroport yi. Am na jàngat bu baree bare bu ci Sénégalais yi am. Xam naa am naa ci beneen jàngat boo xam ne mën naa am sama jàngat boobu njuumte am ci, waaye man daal am na beneen jàngat bu ma jàpp bu wuuteeg bi Sénégalais yi jàpp. Dinaa ci ñëw su àndee dogalu Borom bi. Amdy Mignon ab comédien la bu nekk fële ca 2STV, yëkkati ay kàddu ci licenciement bi nga xam ne am na ci ginnaaw nguur président Diomaye Faye bi mu ñëwee fekk fi ak ngaj goo xam ne moom lañ fi installé. Li nga xam ne moom la def dinañ ci ñëw léegi su àndee ak dogalu Borom bi. Ginnaaw bi noonu itamit Thierno Lo dafa mel ni amal na ay tontu laa ko mën a tuddee, donte ni moom it àndul ak nguur gi, waaye am na ay xalaat yu mu jibal ci wàllu licenciement moom bi mu fi nekkee ci jamono responsabilité bi mu amoon lan la ci taxawee woon, dinañ ci dikk. Bouba Ndour mi ubbi làmmiñam waxee noo xam ni Sénégalais yi bari nee nañ woon Bouba kat ay la yewee nit ko am xam-xam la, ak li nga xam ne mooy réaction ci mbiru amnistie bi ak génn prison président Diomaye ak Ousmane Sonko. Loolu yi dinañ ci ñëw su àndee ak dogalu Borom bi. Mbokk yi, lii lépp nag suñ ko boolee rek ñu door ko ak ñamale gi nga xam ne dañ koy def ci vidéo bu nekk. Ñamale gi nag tey ñu ngi ko tuddee les chroniqueurs corrompus. Les chroniqueurs corrompus. Les chroniqueurs corrompus nag ñun ñëpp dañoo seetlu, man ak yéen, ñu gis ay chroniqueurs yoo xam ni dañuy dal ci état bu Sénégal, di maanaam jëfandikoo loo xam ni boo amul xel wala amoo tuuti xalaat wala dawaloo sa xel mën na laa këf yóbbaale la. Yellante kon nag ñoom ñi koy def mu nekkoon ngëm-ngëm ci ñoom, nekkoon discours bu véridique, waaye nekkoon lu dëggu ci ñoom ba nga xam ne buñ dalee ci seen kaw ci ay xam-xam, ci ay débat yoo xam ne débat wu idée la, ñun ñëpp daañu taxawaat fii ni ay la yéwén wax nañ dëgg. Waaye bu ñu seetloo ñoom ñëpp bu ñu dalee ci kaw état bi, nga gëstu gas ba ci biir, da ngay gis ne ak njubadi ak caay-caay da koy lal. Ndax bu njëkk li ma xamoon mooy dañu daan jël nit ki ci rajo wala ci télé mu toog di défendre ay valeur am ci lu mu gëm, wala mu di ko défendre sax ci bu ko neexee mën naa far, waaye daal moom la. Waaye nag lu ñu xamul woon mooy nit ki ñëw média bi di ko fay salaire, wala moo xam sax fay ko, waaye ñëw nga daal ñu may la benn temps ngay wax, ñu jàpp ni sa réew wala tax di wax, fekk da nga dajale ay dossiers yu baree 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 bari toog ci. Loolu nag ma jàpp ni ñi nga xam ne tey ñoo yore pouvoir bi ak ñi leen topp ak ñi leen gëm war nañu leen a préparer psychologiquement, ñu xam ni lu ñu gis ëllëg bettu leen. Mu am ñoo xam ni ay saay-saay lañu, ay bandi lañu, newoon nañu ci réew mi, yoroon fi ay poste de responsabilité, ñu xam ne état dina leen traquer, te bi ñuy génn ci nguur gi yóbbaale nañ alal, maanaam sàcc nañ lu bari génnaale. Ñooñu dañuy soxla ay waxkat. Xam nga boo seetloo politiciens yi bari wu ñu wax bu ñu daanoo. Boo seetloo ñi ëpp ñi leen di défendre ñu ngi ci plateau yi nekk ay chroniqueur. Ñu xam ne nag gaa ñu ci bare bare am ngooñ lañ soxla, nga jox leen ñu wax lañ soxla. Soo leen joxee dossier boo doon jox ñu gérer ko. Tey ni ngay demee fekk avocat bi ca tribunal, nga jox ko dossier ni ko dossier bii kat yaa ma ci doy sama kii nangam, parce que loolu la jàngi woon, man jàng na ba mën a défendre nit ki am jafe-jafe, xam fi muy wax mën a am problème ak fi muy tontoo mën a am jafe-jafe, mu dimbali ko ci psychologiquement ba jàppale ko. Noonu la am ay nit yoo xam ni seen liggéey du lenn lu dul ni fas yéenee nekk li nga xam ni mooy avocat du diable. Maanaam daal Bépp nit boo xam ne pare nga pour teg dara ci taabal ji, wala bépp nit boo xam ne pare nga ngir man saa yi ñu la waxalee dara nga yëkkati dara teg ci taabal ji, pare nañ di la défendre saa su nekk. Te ma jàpp ne nag loolu ñu bari ci patriotes yi bàyyiwuñ ci xel, moo tax ëllëg lii am da leen di bett. Ñi ci nekk ay naan te dëgg du ñu jékki-jékki rek attaqué, du ñu jékki-jékki rek daal di attaqué régime bi. Déedéet, nandi tey duñ def loolu. Nandi tey dañuy jékki-jékki toog ba yàgg ñu ne ah, nguur gi nag def na fi at de, fi mu toll nag dañoo war a bàyyi wax ji tey liggéey. Gaa yi foofu la ñuy dooree, maanaam duñ ñëw rek attaqué nguur gi. Xam nga am na chroniqueur yoo xam ne ñu ngi doon défendre projet bi, di défendre Ousmane Sonko ak gouvernement am, di défendre Ousmane Sonko ak idéologie yi mu am ñu am ko. Ñooñu ñi ci nekk ay nandite boo leen joxee ngir ñu défendre wala bu leen gaa yi infiltré, du ñu ñëw rek commencé xas Jomaay wala ñu xas Ousmane Sonko, déedéet. Dañuy commencé ñëw ci yenn yi naan ah, nguur gi nag 12 at, maanaam 12 weer nag dafa bari de, dañoo war a commencé liggéey. Waaw, jàpp yi nag moom amut solo, li ñu war a def rek mooy ku indi xaalis ñu bàyyi la nga dem. Waaw, dañoo war a fexe nag ba Sénégal ñu fexe boo boole xol yi, jublu ci liggéey bi te bàyyi wax ji. Te moom xamul ni dañ koy wax muy fay, dañ koy fay muy wax. Moom xamul ni dañ koy fay muy wax. Léegi nag nandi tey foofu la ñuy commencé, dañuy commencé di teg ay jéego, maanaam di mel ni kuy joxe ay leçon de morale, mel ni kuy maanaam daal kuy indi jàmm, te fekk boobu ci kaw nguur gi lañ jëm. Ñooñu nag benn Azoura Fall la ñuy xaar, wala benn Njaay Touba, wala benn Làmmiñu Daaru attaqué leen wala dal seen kaw, wala kenn ci nguur gi génn wax dal seen kaw rek, foofu la ñuy jaare occasion nag génn soppeeku naanu man kenn du ma yab, kenn du ma fontoo li ma xeexal projet bi, li ma def ci projet bi, waaw man kenn du ma yab réew mi nangam ak nangam. Foofu la ñuy dooree, maanaam nandite yi foofu la ñuy dooree. Fekk ñooñu infiltré nañ leen ba jox leen ay dossiers ñu téye, faaw ñu buude, ñoom dañuy dem. Ñi ci nekk ay dof nag mooy genre rappeurs yi perte yi nga xam ne ñoom tuuti nga leen sexal, tuuti nga leen di jox, joxagoo leen lu bari sax, ñu génn carrément dal ci kaw Ousmane Sonko ba nga jàpp ni kii mësul xam Ousmane Sonko, dal ci kaw président Diomaye ba nga xam ni ba nga yaakaar ni kii mës sa xam président Diomaye, nga jàpp ni ngëm-ngëm mooy wax, ku am ay idée mooy wax, fekk déedéet, kiy wax du moom. Kiy wax benn waay la boo xam ne am ngooñ la benn waay yor nekk fële, mësul téye 100 000 yu dajaloo wala 2 millions yu dajaloo, nga xëy ni ko bëccal 10 millions, kooku fu mu jaar day dof. Léegi nag bu patriotes yi xàmmewul wala ràññewuñu ñooñu, ci jafe-jafe lañ dëkk. Te na ngeen ko xaar nag, am na yeneeni chroniqueur, yeneen yuy défendre projet bi, yeneen yoo xam ne ñi ngi fi. Bu ma bañul woon a tooñ dama naan diw bàyyi leen ko xel, diw bàyyi leen ko xel, diw bàyyi leen ko xel, diw bàyyi leen ko xel. Dana xëy jëmmarloog régime bi fi nekk te teguñu ko fenn fudul ni gars yi infiltré na leen ba jox leen xaalis, parce que gars yi nag dañoo perte pouvoir bi ba pare yor ay milliards, man koo jox ñi pare pour jaay seen ngor te nekkewuñu lu dundee am ngooñ di défendre ay dossier. Loolu na ngeen ko xaar, loolu na ngeen ko bàyyi xel. Am na nag ñu ci am ay gëm-gëm. Xam nga tey ku mel nii du ma tudd sax, su ma tuddee ñu ne dafa am ñu muy ràccal. Am na ñoo xam ne boo leen xëyoon gis ñu wax seen xalaat, da nga leen ne nangul ñi seen xalaat la ñuy wax. Mais dafa am ñoo xam ni ci ak njubadi la ñu nekk, ci ak caay-caay la ñu ne, ci ak ngaj la ñu ne goo xam ne foog nañ ni nit ñi yëguñu ko, waaye nit ñi yëg nañ ko. Ñi dugg ci kaso bi nii ñu jàpp ak ñu duggagul ci kaso bi, infiltré nañ lenn ci chroniqueurs yi, jox nañu lenn ci chroniqueurs yi xaalis, joxuñu leen leen dara lu dul rek ngir nañu leen défendre. Xam nañu ni mënuñu leen a défendre ba duñ dugg ci kaso bi de, waaye nañ fexe ba buñ leen jàppee nañ dëkkal ci noppi Sénégalais nit ñi dañ leen a tooñ wala dañ leen a war a bàyyi. Loolu nag nañu lu yónni yàggul, nañu dem, nañu avancé xool lu lépp di ngeen ci teg seen bët, ndax gaa yi yor nañu xaalis te mënuñoo wax. Faaw nag ñu jënd ay nit yoo xam ni ña ngay tararari. Am na ci ñoo xam ne àjjuma ba àjjuma la ñuy génn. Lu yónni yàggul te lépp dana leer. Loolu ñamali la guñ doon ubbee rek wax patriote nañu xaar, bu leen dara bett. Ëllëg lu ñu gis mën naa nekk, ndax xaalis doxul jàmm. Ëllëg lu ñu gis mën naa nekk, ndax xaalis doxul jàmm. Te ku ne ci ñun nag war ngaa am jom, xam ni sa baay ba mu lay jur wala sa ndey ba mu lay jur Dangaa waroon a judd nekk nit ku diiñ ci yow ba kenn du la jënd. Lépp looy wax muy sa gëm-gëmu bopp, lépp loo xam ne da nga koy diingat muy sa gëm-gëmu bopp. Waaye ne ci WhatsApp yi di bindante, nekk ci audio yi di audionte, di waxaale ba caméra surveillance yi jël la, nga ñàkk fayda, ñàkk jom, ba ñu jël la jël gu leer, nga génn di lay dara am na lu ko gën. Loolu lañ doon indi rek muy ñamale gi nga xam ne moom lañ doon ubbee. Ñu dooree waxtaan wi ak Mansour Faye. Mansour wala bokk Marème Faye dafa yëkkati ay kàddu. Kàddu yi mu yëkkati nag, lu tax mu jaaxal Sénégal yi mooy Marème daawul wax. Léegi nag lii ma doon wax léegi ci njëlbeen gi, dama koy soxlawaat fii nga xam ni mooy ci Marème gi, dina am lu ma ci soxla. Bàyyi leen xel ni Marème jëkkëram toog na fii 12 ans, 12 at. Saa yu Marème génnee di wax, day fekk Marème di wax ci affaire sociale yi muy def, wala muy wax ci servir le Sénégal, wala daal wala daal. Am na ci interview yoo xam sax da doon wax rek ci biir këram, ni muy doxalee, ni muy dundee ak boroom këram ak yooyu. Ñu bàyyi xel neen Marème ko tàlli la woon. Am na ñu ko daan jiiñ sax naan dafa yore woon benn transfert d'argent biir këram. Am na ñu ko doon jiiñ loolu. Am na ñu ko doon jiiñ naan Marème fi mu toog lay toog di yónnee. Am na ñu ko doon jiiñ loolu. Waaye ñi mu doon yónnee duñ ay xar, duñ ay bukki, duñ ay mbonaat, ay doomu aadama lañ yu nekkoon ci réew mi. Ci biir loolu Marème daawul wax, parce que boobu am na lu mu daan joxe ñu koy waxal, wala am na lu mu daan joxe ñu défendre jëkkëram ci ay position. Marème jékki-jékki tukki, ñu sosal wala bokk ñu convoqué jëkkëram, ñu convoqué rakkam. Balaa loolu sénégalais yu bari jox nañ ko, dinaa ñëw ci li ma bëgg a wax ak seeguma ci li ma bëgg a wax ci Marème. Waaye biñ ko dëppee mu génn di wax, dafa waroon xelam dafa waroon dem ci Imam Alioune Badara Ndao. Keroog bi ñu ko tuumaalee, jëkkëram moo ko jàpp, muy Macky Sall ci nguuram. Ñu tuumaal ko ni ko terroriste la ak ay xale yu bari, fekk ko ci njabootam, brutaliser ko, sosal ko, jaay ko doole, tëj ko ay at, génne ko ni ko defoo dara, ni ko demal sa yoon, indemniser wuñ ko dara. Tooñ googu nag man jàpp naa ni dina topp APR. Waxuma moo leen dal nii bañ wàcc de, mais jàpp naa ni dina leen topp ñoom ñëpp nag. Ku ci laale woon di nga maanaam di nga fay bor bi. Ñu tuumaam Imam Alioune Badara Ndao, Marème nga boobu ca paleem di xooj ay cuuraayam, di def ay yëfam. Sénégalais yu bari Macky Sall jaay leen doole, ni leen du ngeen dugg ci réew mi. Ñu nekkoon ay moodu moodu. Am na ci ñoo xam ne ci aéroport bee la ñu joxe seen tur, bind ko fa, nga xam ne dañ naan cëpp aéroport, ñu jàpp leen yóbbu kaso. Ñu ci bari di woo seen ay mbokk naan leen bu leen ñëw. Màggal gi fi Macky Sall mujjee màggal si, ci problème yi fi amoon, ñu bari màggal si wuñ ci ay moodu moodu. Avion yi yëg nañ ko, ambassade yi yëg nañ ko, hôtel yi yëg nañ ko ni lu xew. Fekk boobu réewum Sénégal la Macky Sall joxoon ay turu jàmbur ci aéroport bi ni buñ ñëwee cëpp jàpp leen yóbbu kaso. Lu tax? Parce que dañoo nekkoon bitim réew di wax seen xalaat ci doxinu réew mi. Saagawuñ, xasewuñ, accusé wuñ, waaye seen xalaat lañ doon wax ak seen patriotisme wane ko ci benn nit bu ñu bëgg. Macky Sall joxe ndigal ni bu ñu jàpp, bu ñu wàccee nañ leen jàpp. Sénégalais yooyu ñëwuñu, gisuñu seen njaboot, màggal si wuñ, am ay at ba keroog réew mi di baax ñu doog a ñëw. Gis ngeen sax kenn ki ci génnoon te nekkoon ci projet bi muy Ngagne Demba Touré, keroog bi mu génnee, bi mu ñëwee, bi mu ñibbisee, ñu teeru ko ak teeru bu rëy bi ñu ko teeru. Gis ngeen, defe naa matul une semaine lañ ñu ko coppet yóbbu kaso, parce que dañ Ngagne Demba bi muy dem dañ ko doon wër pour jàpp ko ak ñeneen ak ñeneen. Xam naa ci ay kilifa yoo xam ni ñi ngi jege sax régime bi. Am na ci koo xam ne nee na man pare woon naa su Macky Sall déclaré woon troisième mandat, candidature am ni day jàll, su jàlloon moom pare woon na pour raxas moom lim fi am, jëlug njabootam dem bitim réew dëkk fa. Moom pare woon na loolu. Keroog bi ñu àndee man ak keneen koo xam ne bugguma turam fii lay wax lu mel noonu ni moom pare woon na lépp, parce que su boobaa yaakaar ju tas la. Macky Sall terroriser ay doomi jàmbur yu bari, ñu bari mu terroriser leen, kenn déggul Marème mu wax.
Te pourtant ndey ñooña yëgoon nañ métit wi, bàyyi ñooñu yëgoon nañ ko, seeni jabar yëgoon nañ ko, seeni doom yëgoon nañ ko. Te loolu ba léegi Sénégal yi doon nañ ko muñ. Waaye Marème su génnee, xalaat leen lu tax Marème génn. Marème da doon joxe, am na ñu mu doon jox de, am na ñu ko doon waxal de, am na ñu ko doon défendre de, am na ñu doon défendre jëkkër ji de, am na ñu doon défendre Mansour de. Waaye lu tax Marème àgg ci situation wu mënatu ko muñ, moom mu génn di wax, mooy Marème amatul ku ko défendre. Lu tax nag mooy nguur bu daanoo ñu bari dañuy rënk li ñu yor ndax duñu xam lu xew. Marème daanu nekk Maroc, ñu bari amatul numéro téléphone am, déggatuñ ko parce que changé nañ ko. Ndax ñoom avant ñu nekk ci nguur ak numéro bi ñu yor, bu ñu nekkee ci nguur ak numéro bi ñu yor, bu ñu wàccee ak numéro bi ñu yor. Ndax bu ñu nekkee ci nguur seeni xaritu dañu am ay xarit yu bees, waaye bu ñu wàccee soxlaatuñ xarit yooyu, ndax ñu ci bari ay waxkat lañ leen di doon doyee. Marème daal di dem changé numéro, ñu bari mënatuñ koo jot, ñu bari mënatuñ koo dégg. Xaalis bi daan jógee ci moom di dem ci moom dematul. Am na ñu bari ñoo xam ni buñ ko xamee buñ ko xamul, Marème a ngi yor seeni transfert d'argent. Ñu ñu xam ci réew mi lañ nag, ñu ñu xam ci réew mi ñoo xam ne jàppoon nañu seq ñoog dara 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 Macky Sall, dara dara. Macky Sall mësu leen a gis, waaye Marème moo leen doon gérer. Waaye ci seeni plateau dañ daan wax seeni gëm-gëm, di wax gëm-gëmi Marème Faye Sall. Maanaam bu ñu toogee ci plateau bi da ngay foog ne ñii seeni gëm-gëm la ñuy défendre. Waaye saa yu dara doxee ba dugg ci biir plateau bi lu jëm ci Macky Sall ko njabootam wala doomam, ñu bàyyi mu sedd parce que dañoo encaissé. Moo tax bu mu leen bett ngeen xëy ëllëg gis ay numéro yu fuité, ay capture yu fuité. Bu mu leen bett, bu mu leen bett ngeen xëy gis ay transfert d'argent yu fuité. Bu mu leen bett ngeen xëy gis ay vidéo yu fuité. Bu mu leen bett ngeen xëy gis ay photo yu fuité wala ay audio yu fuité. Ah jërëjëf première dame, jot naa ko de, incha Allah na sa xel dal, loolu moom dinañ ci kii, na sa xel dal, sa jëkkër moom dinañ ko taxaw. Pourtant ñooñu am na ci ñooñ sax amoon nañu idéologie wu défendre projet wu Pastef. Léegi nag su Marème jékki-jékkee ngeen gis ko ci xaal bi, bu leen laaj, da ngeen naan Marème joxeetul ñam daan, maanaam ñam daan jox contrat ba dagg na, mënatuñ koo waxal. Parce que bu ko ñooñu doon waxal, Marème du wax, ñoo ñooy génn. Waaye Marème daa mën a amatul ku ko waxal, mënatuñ koo waxal parce que nekk fi joxeetul. Te seen contrat yooyu nag contrat wu yu yaama neex la, yëfu banditisme la. Da ngay joxe dama lay waxal, joxeetoo waxaluma la. Moo tax kon foofu doo mën a xas Marème, ndax da ngay xam li ne ci biir lan la. Doo mën a xas Marème de, lii mu def nii ko xam da ngay xam ni Marème nii la mën a wax, maanaam dafa sonn. Marème laataa moo wax fipp na ba sonn, ndax dégg nga nee na convocation yi bari na, li ñuy lu ñutu bari, nangam nangam nangam. Ñi ko daan waxal a ngi fi de, waaye Marème daa joxeetul, la daan dema dematul. Li saa neex waxoon ni la war a dee deewut, moo tax duñ fi nangam, waaye li waroon na génn moo génnut, moo tax gaa ñi tëj seen làmmiñ yi, jàpp ni nag raw nañ te xamuñu ki ñu ko seqal. Waaw, am na ci ñoo xam ne sax bu dee Marème daaw leen daggal. Waaw, am na ci ñoo xam ne xam nga Marème nag jigéen ju pànk la de. Waaw, loolu moom nañ ko xam, jigéen ju pànk la. Loolu mbokk yi moo ci nekkoon sama xalaat ci Marème, fàttali ko rek ak boroom këram ci li ñu jóge lan la, mooy kan, jëkkëram mooy kan. Ñu dem ci Bouba Ndour mi nga xam ni daal ubbi na woon làmmiñam di wax ci wàllu amnistie bi, mel ni luy wax lu bees. Ñu dem déglu Bouba te dellu si waat.
Boo xamee état d'esprit Ousmane Sonko wala bu président Diomaye Faye, xam ngeen ni dinañ ne yan condition lañ fiy génne. Loolu moom mooy question fondamentale. Boo may génne fii, ci yan condition nga may génne? Du dëgg. Te boo may génne fii, doo ma génne bàyyi samay ñoñ ci biir. Donc lan condition la gars yi génnee ci kaso bi? Je pense que question bu fondamentale la. Te normalement boo ma fekkee ci kaso ne ma da nga may génne, su ma la laajee ci yan condition la, mooy que est-ce que da nga may topp après wala da ngay effacer affaire bi? Du dëgg. Malal doo ma génn rek ne ma génnal dem. Waxtaan am na, Point, non, dafa ndànk. Point fondamental waxtaan ak nit bu nekk kaso pour mu génn mooy ci yan condition laay génne fii. Donc pour man, ci sama logique mooy amnistie bi, ah, au départ loxo ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi génnu ci. Pour man, amnistie bi bokkoon na ci sujet yi nga xam ne président Macky Sall ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye candidat waxtaanee nañ ko. Lan waxante dëgg, soit da ngay yónni ay nit ñuy recevoir ay nit, bu ñëwee dañuy teg conditions yu leer. Boo gisee acte yi nga xam ne yépp teg nañ ko bi nga xam ni Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génn nañu prison.
Gannaaw kàddu Bouba Ndour yooyu, bala ñoo ñëw ci détail bi ak sama xalaat ci jàngat bi, ñu dem déglu ji Ousmane Sonko juste après bi ñu jógee prison. Lii Bouba di wax tey, Ousmane waxoon nañu lépp lu waral wax ji. Ñu dem déglu, dellu si waat.
Loi d'amnistie bi, coow bu ne dégg nañ ko ci, muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges, parce que xam ngeen ni taxawul. Ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñ defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la Justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen tig, Birame Souleye message boobu la délivré suñuy député. Pourtant dégg naa ci lu nekk, ñëw nañu, réponse bi leerul, voté nañu non. Teewul loi ba jàll na. Moo ñu andi fii ñu nekk nii tey, jàkkaarloog Sénégalais di wax ak yéen. Kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bari xamuñu ko, te merew ma ci kenn, ndax fa ñu bàyyi woon parti bi ba ñuy jàpp, peut-être ñoom foofu la ñu toll ba léegi, fekk ci gis-gis ak yeneen ava évolué na. Ñetteel bi ñu wax mooy dialogue. Loolu suñu position mucc see changé. Dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo. Booba jamono pistolet la woon, jamono jii nag bazooka la. Waaw, naka la ñuy demee dialogue? Parce que ñun, ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi, constance nga ñu xamee, gisuñu lu fees suñu bët. Moo tax nag bu ma leeralee yooyu yépp di wax nii, te li ma wax nii yépp nag, saa suñ ñëwaan ba ñu waxtaan ba noppi, dama leen naan andil leen ma sama candidat. Ñu andil ma Bassirou. Dinañu toog 3 heures de temps, 4 heures de temps, je lui fais un compte rendu détaillé. Amul lenn lu ma mës a def te waxuma ko ko.
Lii Sénégalais yi bari déglu nañ ko, mais Bouba Ndour, Bouba làmmiñ wee rëy, xam-xam bi gàtt, ah, mu mën a wax lu mu xamul tus moo jàpp Bouba. Maanaam Bouba bari nay wax, xamul li muy wax, te xam-xam bi bariwul. Ndax même bu Sénégalais gëstoo seen xel, gëstoo seen xel rek, Bouba dañoo war a xam ni nag, wax dëgg Yàlla, maanaam bu dee amnistie bi moo tax ngay wax, amnistie bi moom yàgg na fee jaar, ay jàkkaarloo yàgg na fee jaar, ay intervention yàgg na fee jaar. Ku la jox li nga toogaale, parce que lii du xelum Bouba de. Lii Bouba wax nii, Bouba amul xel mii de. Dem leen dégluwaat Bouba li mu décortiquer naan nii, bu dee nii am na, bu fekkee lii mu am, bu dee lii am na nii, maanaam lépp mi ngi laaj di poser ay question naan intelligence su Ousmane Sonko, intelligence su Diomaye. Kooku du Bouba. Bouba, xam nañ sa xam-xam ak sa xel ak li ngay xalaat. Soo bëggee xam xam-xamu Bouba dëgg dëgg, da ngay dem ci Oscar de kii, mooy loolu ñu doon def loo xale yi, xale yooyu ñu doon feccloo ak di leen musique loo. Foofu daal boo fa fekkee Bouba, mu wax la moo lum xam, wax la fa xam-xam. Waaye fii moom, soo dégloo Bouba, da nga naan Bouba waxi jàmbur lay wax, waaye waxut. Maanaam Bouba, ku la wax lii ngay wax, kan moo la wax wax jii ngay wax ak nii nga ko waxee, kan moo la jox dossier bi? Muy benn. Ñaareel bi, question yi ngay laaj, bu la ko Sénégalais laajaatee ci Futurs Médias, maanaam bu contre attaque amee, dana métti ci yow lool, ndax am na ay laaj yu Sénégalais laaj.
Mbaa xam ngeen ni lii nga xam ni mooy groupe Futurs Médias ak frigo bu bari bii ngay dégg, Youssou Ndour amul benn jot di frigo ay nit. Léegi ñun tamit am nañu droit laaj booba ñii ñu frigo. Xam nga am na ñoo xam ne at dañ koy toog duñ génn ci télé bi, ñii ay weer, ñii sax nekkatuñ fa farte, ñu ngi leen di fay. Lenn képp a tax ñu frigo leen, dañ leen a arrangé tul te mënuñu leen a dàq. Bu ñu en arrière tuuti, sénégalais bu mel ni man sañ naa laaj buuba lu waral TFM ci nguurug Macky Sall, lu waral groupe Futurs Médias ci nguurug Macky Sall musu ñoo am jafe-jafe, musu ñoo am problème mu salaire, wala dégguñu ko. Liñ daan dégg mooy ay salaire yokk ak naan fii mooy télé bu baax bi, ku fi ñëwul ñëwoo fenn, ñii naan yeex naa fee ñëw, ñii naan ay bu ma fi ñëwul woon. Tax na yenn saa yi sa mbokk yi sax bu ñu la gisee nga ne ci organe sàngam, dañ naan la xanaa mënoo déposé ci télé bi Youssou Ndour bi dem fa, ndax foofu de dégg naa dañuy fay de. Loolu ci nguurug Macky Sall la woon, da ngeen doon fay. Léegi buuba ñun tamit ñuy laaj lu tax gannaaw nguurug Macky Sall Futurs Médias amee jafe-jafe, maanaam Macky daa wàcc rek Futurs Médias commencé am ay jafe-jafe salaire. Daawuñu ko dégg de, bi Macky Sall wàccee lañ dégg problème mu salaire arrière. Mu am ay nit yoo xam ni pare woon nañ sax pour taxawal fa syndicaliste pour ñaxtu. Lu waral loolu? Am na ay sénégalais yu xalaat de, am na ay journaux yu doon bind Macky Sall xaalis bi mu doon joxe de. Man Souhaïbou damaa bokk ci ñuy laaj, damay laaj nan ngeen def ak li journal yi doon bind naan Macky ko doon joxe ci ay organe, mbaa mucc ngeen ci? Bu ngeen ci muccee, lu waral nguurug Macky Sall ngeen doon jot xaalis, maanaam nguurug Macky Sall amu leen woon problème mu xaalis, amu leen woon problème mu salaire, amu leen woon problème mu recrutement, waaye ci jamono jii dañuy gis ngeen am ay arrière salaire ba ñu gis ci seen biir plateau ay nit di ko waxtaane naan dañoo yeex a naan dëkk bu métti rek doy na, waaye yeex a fayeeku moom waru cee bokk. Maa ngi laaj loolu. Waaw, loolu moom ñu ngi koy laaj. Ñu bari frigo nañ leen biir Futurs Médias, ñu bari frigo nañ leen biir Futurs Médias. Li ko waral mooy defal nañ leen ay contrat yoo xam ne mënuñu leen a dàq te arrangé tuñ leen, maanaam mënatuñ leen a téye ca télé ba, ñu frigo leen. Ñenn ñi nag ay règlement de compte la, neexoo ma wala bokkoo ci sama club wala bokkoo ci sama gang, ma def la frigo. Loolu daf commencé am ci média yi. Waaye ma waatal la ko ni bu fekkoon ni ña fa ne frigo amuñu woon contrat bu baax, dañ leen doon dàq, ndax kenn amul xaalisu jël ay nit téye leen ci barab, téye leen ci barab laa wax de, doo leen fay ba di leen fay ba pare doo leen liggéeyloo. Buuba lii ngay laaj yépp Ousmane Sonko da koo wax lépp, maanaam amul lu fi garaaw, amul lu fi nëbbut, amul, amul, amul. Su fekkee nag nit ki yow sa kàddu dëgërul, sa waxtaan dëgërul, lépp loo def dafa am lu tax, parce que loolu la ñu buuba jàngal. Moom gëmul nit lu mu def da koo def pour ay gëm-gëmi boppam, moom loolu la gëm. Parce que nit bu fekkee ne yow lépp lu ñu la tegal rek dafa am loo ci da nga naan lu ma ciy am wala nu muy demee, yow da ngay jàpp ni mënta nekk ci ñëpp. Ousmane Sonko bi mu génnee wax na la ko, wala buuba ngay déglu information, parce que boo déglu woon kàddu Ousmane Sonko yi doo xalaatee nii. Koo xam ne nee na la waxtaan am na, ñëw nañ, yónnee nañ ci man, yow nee nga ndax yónnee wuñ, nee na yónnee nañ, wax ma ci wàllu amnistie bi, man leen bu dee lii ak lii ak lii moo ci bokk, man samay député duñ ko voté, jox ay ndigal ay député ni leen bu leen ko voté. Biñ demee ba Assemblée nationale ñu laaj ndax nangam ak nangam ak nangam da cee am, ñu ne waaw, ñu ni kon duñ ko voté. Génn beet maanaam li nga ciy xalaat naan lu tax ñu génn, lu tax ñu jékki-jékki génn, biñ génnee xoolal maanaam buuba affaire waaba jiiba bi mu dugal ci biir buuba moo doy waar. Nee na biñ génnee dañoo gis ci remaniement bi dañoo dàq ñi nga xam ne ñooy waa kër Amadou Ba. Maanaam mel ni daal waxtaan wi Macky Sall dafa leen waxoon ne bu ngeen génnee Amadou Ba ak njabootam na ngeen leen bu ndoxatal. Buuba amul lu fi garaaw. Ba pare dëgg boo koy wax bur jërut yuux, jërut xataraayu. Waaw, yow xam nañu xam amoo xam-xam, amoo xamoo li ngay wax, musique nga xam, xamoo tous ci li ngay wax, bëgg a maanaam rey sénégalais ak coow ak di poser question yoo xam ne yow li ngay laaj lépp Ousmane Sonko wax na la ko ci ab vidéo. Lu xew lu jaral yuux yi? Kon buuba demal nga wuti xam-xam. Li nga wax ni dawul suñu yaram, waxoo fi tous nada, rien, waxoo ko fi, waxoo ñu lu garaaw, defoo fi ay révélation.
Amul leen loo fi wax lu bees. Li nga ñu wax lépp, waa ji tegal nañu ko ci taabal ji. Lu xew lan la? Ñaareel bi mooy bi dëkk bi tàng, maa ngi koy wax léegi Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, barke alxuraan. Dama defoon benn vidéo ci Bouba Ndour ak taxawaayam. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, lii may wax nii, su fekkee ni amul, Yàlla bu ma fekkee suba, barke alxuraan. Dama defoon benn vidéo bi dëkk bi tàkk, ñu taaloon TFM, après ñu defaat ay événement, affaire yi ñëw. Ma def benn vidéo ci Bouba, def taxaw seetlu. Maanaam ñëpp boobu dañuy wax naan non, Bouba nitu véridique la, TFM moom bu ñu leen ruusee Bouba la, TFM Bouba fa nekk, TFM Bouba la ñu nangam. Ma def ci benn vidéo ni leen Bouba Ndour de lenn képp a tax mu maanaam muy def day sauver télé bi, te c'est normal, ndax fii TFM toll dañoo jàpp ni TFM noonu Ousmane Sonko la. Moo tax événement bu jot nga dégg ñu ni manifestants yi dem nañ fa, ndax dañoo jàpp ni noonu Ousmane Sonko la. C'est normal que nag rakk borom kër gi di jël ay position di défendre Ousmane Sonko, di jël position di défendre parti Pastef, ba xuloo woon fa ak maître El Hadj Diouf, ba yenn ci opposants yi, gis nga waa kër Khalifa Sall xuloo woon nañu fa ak Bouba, bañ jàpp ne Bouba Ousmane Sonko lay liggéeyal. Ma def vidéo ni leen Bouba gëmul dara ci li may def, day sauver télé bi. Man leen nag c'est normal, Bouba Ndour day sauver télé bi, te lii muy def ànd naa ci, ndax nag mënul nekk télé boo xam ne ñu boole ñépp ni dañoo bañ Ousmane Sonko, Bouba Ndour di bàyyi muy sedd. Ay jamono yooyu waxoon na fa sax ay wax, ah daan ni état bi ñoo taal kii Télé Futurs Médias, ndax bu ñu tëjee Walfadjri bàyyi TFM, nee na après nit ñi dañuy dem ni kon voilà, kon télé bee mooy liggéeyal Macky Sall. Bouba Ndour waxoon na ko ci jamono jooju. Après lañ gis Bouba soppeeku. Bi mu defee vidéo ba pare ba war ko posté, ma ne vidéo bi du ma ko posté, ndax su ma ko posté kon day mel damay démasquer Bouba, day mel damay yebal xale yi foofu, wala dafa am leneen lu may xalaat. Te man dama jàppoon ni liñ doon def jaaduwul, kenn du taal bërëbu jàmbur ndax jàpp ni kii àndul ak diw. Xeexal ak nit ki rek ci ay idée, mais bul taal rajo jàmbur wala télé jàmbur. Lii moo tax posté wu ma vidéo bi, parce que bugguma woon Bouba ne ci lim ne làqatu ci lëndëm ma di ko feeñal, waaye lëndëm gi mu làqatu woon, man xamoon naa ne fii Bouba nekkul fii, du fii, xamoon naa loolu. Kon nag Bouba, sénégalais yi xam nañ bu baax lii ngay laaj du révélation, du dara, du tus. Voilà, ñu jàll ci beneen waxtaan bi. Ñu mujjee ko ak ngóor si muy Amdy Mignon, ñu dem xooli kàddu yi waxtu dellusiwaat.
Li may laaj mooy, man li may laaj mooy, man li may laaj mooy. Waaw kañ.
Tu n'as pas la parole.
Léegi li may laaj mooy: jërëjëf Macky Sall. Jërëjëf Macky Sall.
Jërëjëf Macky Sall.
Ñun ñëpp, ku sénégalais bu ne, waaye boo xëyee war nga ne jërëjëf Macky Sall.
Lu tax?
Lu tax ma wax loolu? Parce que nga ne ñaata personnes lañ dàq te ñoo ñëpp dañ doon fayeeku.
30 000.
30 000 personnes. Nga jël 30 000 personnes, ay pères de famille, ay sénégalais lambda, sénégalais nationalité sénégalais, di représenter Sénégal partout, di dundal ay njaboot, ñooñu di dundal ak ñeneen, kooku di dundal ak ñeneen, ñooñu di dundal ak ñeneen. Man maa ngi doog a xam ndox Sénégal metti.
Juste après Amdy Mignon, ñu déglu ki nga xam ni mooy Thierno Lo. Moom itam yëkkate woon na ay kàddu ci licenciement bi ci ay jamono. Ñu déglu Thierno dellu si waat.
Man bi ñëwee ministre de l'environnement, man maa fa jëkk a supprimer 380 postes.
Ah.
80 postes quand j'étais ministre de l'environnement. Mais xam nga lu tax te bu ko ñuy defee ma d'accord ci?
Lu tax?
Man damaa ñëw.
Avec des CDI.
Ma ni déglu ma rek, ma ñëw ma ni léegi képp koo xam ni yaa ngi liggéey ministre de l'environnement, di nekk ci personnel de surface yi la woon, na nga dem rond point Jet d'eau, ñu répertorier la. Mais bi ñu répertorier, daf ci am ay boy yoo xam ne ña nga nekk Italie, signé benn procuration pour benn nit bu nekk fii buy encaisser xaalis bi.
Mooy yow luy loolu.
Ñu amaat ci ne ba parce que ama moo ko defoon, man ma remplacer ama.
Ah, Ama Sénégal.
Ama Sénégal. Léegi moo am ci ce qu'on appelle les ambassadrices du nettoiement. Ma xool ko, ñu ne ma ay diriyànke lan noonu, mais diriyànke yi li ñu leen doon defloo moom lañ deful. Dañuy war a dem ci gargote yi. Bu ñu dikkee pousse nit ñi pour que ñu dajale mbalit bi def ko ci affaire, ñu dem sotti ko ci biir kii yi. Mais diriyànke yi dañ doon jël li ñu leen di fay di ci jënd seen i ndoket ak seen i kurtu kurtu di liggéey. Ma ñëw supprimer ko. Ñu ne ma les vieillards de l'ambassade du nettoiement. Ma dem boor ko sëñ Modou Kara bee nekk boor mi, ma fekk fa benn paa bu def yaramu neen. Moom kese ndeysaan di bale. Ma wàcc sama oto, man ko: "Vieux, na nga def?" Man ma: "Ça va." Man ko: "Yow ci les vieillards de l'environnement nga bokk?" Man ma: "Waaw, ci laa bokk kay."
Man ko waaw, est-ce que yéen ñaata ngeen ak fu ngeen di liggéey? Mu ne man dong maa ciy liggéey de. Existé wut. Ma dem supprimer ko, bàyyi fa paa ba kese. Léegi man mi def loolu, kon xam naa ni y a un personnel fictif bundul fay. Donc kooku ñooñu ñu mel noonu nga xam ne bi dañoo nekk ci biir structure te duñu liggéey si.
Ah, on est d'accord.
Ñooñu dafa naa màggale ñooñu ku dafa naa vraiment danga booy posé déglu rek. Question bi lu bari la, ay variante la. Ñooñu damay d'accord ci ñu dàq leen.
Bala ma ñëw ci Thierno, xam nga Amdy Mignon dafa bokk ci Sénégal yi nga xam ni dem leen ngeen xooli ji théâtre yi Amdy Mignon doon joué. Man de, man Souhaïbou laay wax, musuma gis théâtre bu Amdy Mignon bokk te wanewu ci vulgaire, maanaam wanewu ci loo xam ni bu doon sax njaboot nga toogal da nga naan wàññil. Ba ci télé bii mu nekk damay jekki dama naan sax El Hadj Ndiaye nan la mën a seetaanee façon yenn wax yi ngóor si di wax ci télé bi, ay wax yu vulgaire, wax yoo xam ni cib saal lañ ko doon wax, cib néeg lañ ko doon wax, ngóor si da koy wax tey làqatu ci comédien la. Amdy Mignon dafa waroon a bokk ci Sénégal yi nga xam ni dañ leen war a fay ñu noppi. Xam nga dafa am fay nit ki mu wax, mais dañ ko war a fay mu noppi. Amdy ñaara am, muy nax nañ ko wala mu ñàkk a xam li xew. Duma ko jiiñ nag ni dañ koo joxub xaalis ni ko waxal lii, duma ko jiiñ, waaye yor na xel mu nëtëx ba xamul li xew, wala ñu nettali ko yàqum xelam. Yow xam nga ni nguuru Macky Sall gi ay emploi fictif yi mu fi bàyyi Sénégal doon fay xaalis bu bari, des milliards, des milliards, c'est des milliards yoo xam ni état bi da ko doon fay ay nit yu liggéeyul dara. Nga dem port am na fa, aéroport am na fa, nga dem ci entreprise fekk fa ñaari oto ak 60 wala 30 chauffeurs. Dégg nga, dem ci école boo xam ni maanaam ñii def entretien école bi daanaka ñu ëpp élèves yi. Entreprise boo dem, Macky Sall jël na fa ay nit yoo xam ni defuñ doon na la dina la doy rek nga jël Fou Malade. Fou Malade, Macky Sall dem na ba ñu naan Macky Sall daana naag daanawul wala day perte pouvoir beeg du ko perte, Macky Sall nommé Fou Malade ak yeneen nomination yoo xam ne nit ki day romb rek ñu xëcc ko nommé ko, yu teguwul ci dara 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 dara, teguwul ci bëgg réew mi, teguwul ci defar. Léegi ñooñu nag ñu jëloon nga xam ne dem nañ ba ci am na bërëb yoo xam ni ci côté DER da ngay dem ba nit ki leb ba lebal koo xam ne judduwut, dem maanaam sooy bu dem leb, fexe ba yóbbaale kenn mu leb ci turu keneen, yóbbaale keneen mu leb ci turu keneen, nga buñ génnee nga boole ñetti leb yépp jël. Gis nañ ko fi, am na ko ñu ko doon wax. Maanaam bërëb boo dem Macky Sall jël na fa ay nit yu dul jeex bàyyi fa. Exemple tey El Hadj Ndiaye nekk 2STV di liggéey liggéey bu rafet, di def ab liggéeyam bu rafet bu am solo, jël ab directeur teg ko fa. Léegi directeur boobu dem ba El Hadj Ndiaye ni ko ah man de liggéeyal nga ma liggéey bu am solo, liggéey bu baax, liggéey bu mucc ay, waaye daal damaa bëggoon weer sàngam nga dem ndax damaa bëggoon fal keneen. Léegi waa ji fekk na fa exemple 200 emplois biir 2STV, mu ñëw avant moo dem mu daal di jëlaat lu mat 2000 emplois ba pare defal leen ay CDI. Pape Alé Niang loolu la fekk RTS. Léegi su boobaa El Hadj Ndiaye bu jëlaatee keneen ngir mu ñëw ci télé bi, ay jafe-jafe la fay fekk, jafe-jafe la fay fekk, parce que dafa ñëwoon fekk fa 200 yoo xam ne maintenir na leen, maîtriser na leen, mu ñëw fekk fa nag 2000 emplois ñu ko fa dooleel ba pare defal leen CDI nga xam ne kenn du leen mën a dàq, wala boo leen dàqee fay la seen kii. Ñooñu la nguurug Jomaay fekk ci biir. Ngóor si wax na ko ki ñu doon déglu léegi muy Thierno, lii moo amoon ci réew mi. Souhaïbou dañ koy jël ci barab mu am ay mbokk, am ay xarit, am ay militant, amuñu xam-xam, amuñu CV, amuñu diplôme, bëgg na leen a caser, mu jël leen. Ñu ci ëpp duñ liggéey. Mooy la am Assemblée nationale, fal ay député, ah fal 130, 30 yi di liggéey, moo am ci réew mi. Am di Mignon nag kon ma jàpp ni war naa delloo si xelam, xam ni du bàyyi ma, du xar, du nag te du fas, xelum nit la yor di xalaat. Réew mi ñi fi nekk amuñu benn xelub kañaan wala xel xol bu bon di fekk ay doomu aadama yu liggéey di ca gàññe di yóbbu seen njaboot Ñu leen di dàq. Réew nag boo ñëwee fekk ñu yan ko loo xam ni réew mu mën naa ànd ak moom daanu, da ngay wàññi dem. Li ngay wàññi nag yelloonte ko mu nekkoon sax lu am xam-xam, ñu ne waaw, waaye déedéet. La ngay wàññi amuñu xam-xam, amuñu diplôme, amuñu CV, amuñu dara. Yaa ma neex képp lañ leen fa tegee woon. Léegi nag ñu bàyyi leen ci réew mi, ñu nekk ci ay poste di ko occupé, borom di fa fay xaalis bu dul jeex, bërëb ba xëy daanu. Sénégal ñu ne njiit yi échec nañ, loolu la fi Macky Sall bàyyi. Lii moo ne ci réew mi am di yeewul te nga defar sa xel mii te nite. Nekkub comédien teewu la yeewu, nekkub comédien teewu la am xel, nekkub comédien teewu la def sa bopp bi dara. Gis nga comédien yi sax, jëlal Sa Ndiogou, jëlal Kouthia, jëlal Gallo Thiely, ñooñu ay nit lañu yoo xam dem nañ ba yor ay émission ci rajo di conscientiser sénégalais ak ñeneen ak ñeneen. Te comédien moo war a gën a am sa xel chroniqueur bi toog di wax, parce que comédien dafay mën a toog bind scénario, mën a toog xool situation bu tollee fii lan la mën a jouer, mën a def yu baree bare. Waaye nekk comédien foog ne xelum xar nga yor, loolu moom jaaduwul. Nañoo xam ne réew mi secteur bu ñu dugg dàq fa ay nit, dañoo fekk ay ak yàq am fa, ay nit jël fa lu jaaduwul. Lii lañ indi woon mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee, sant leen, gërëm leen, am mbégte janoog yéen ci diirub 40 minute ak lu teg. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla jàmm, jox leen ab dig ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.